يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, mbokku daayira Inna Allaha Maana, mbokku àdduna gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëriñ Moussa Diouf, yàlla na fi yàgg lool te wér, mi nga xam ne moo jiite fédération Inna Allaha Maana. Mbokku jullit yi, xew-xew gu mag gu rëy goo xam ne waa fédération Inna Allaha Maana ñoo ko organisé, muy ziyaar gu mag goo xam ne ñu ngi koy waajal le 26 mars 2022 fële ci Touba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, woo nañ leen ci bis bu mag boobu, bis bu rëy boobu, bis bu am solo boobu. Bis bu rëy le 26 mars 2022 fële nga xam ne mooy ci kanamat Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fa yàgg lool te wér. Waa fédération Inna Allaha Maana, daayira bi nga xam ne moo boole ay daayira yu bëree bëri, ñoom ñoo fas yéene ziyaar ji fële nga xam ne mooy Touba. Kon mbokk yi, ku ci bëgg a xam li la leer, wool sëñ Omar John, wala nga woo Seydina Omar Ndong, wala nga woo ki nga xam ne mooy sëñ Baye Sarr, wala boog sëriñ Baara Ñing. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, jaar leen ci ñooñu ngir xam li nga xam ne mooy information yi nga xam ne moo aju ci li nga xam ne mooy ziyaar boobu nga xam ne mooy le 26 mars 2022. Mbokk yi, kon ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu liggéey, ñoom dam sas nañ leen li nga xam ne mooy li tàmbale ci 10 000 jëm kaw. Ñi nga xam ne ñooy élèves yi ak étudiants yi yëpp, sas nañ leen tam li nga xam ne mooy 7500. Kon képp koo xam ne jàpp na ne si yow, na nga jokkoo ak mbokk yooyu ngir nga xam li nga xam ne mooy information ni mu gën a yaatoo. Xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool ci wér.
وأدم صلاتك بسلام على النبي في آله وصحابه